Weeru koor gi ay bala ñuy tuxu weeru koor gi bu ñëwee, kër gi nga xam ni yéen sax seeni kër du leen neexati, kër googu moo leen di neex. Kër gi nga xam ni li gën a neex ci Sénégal wala li Sénégal yi dund yëpp, ci kër googu la ñu koy wane. Kër gi nga xam ni amul benn stress mooy suñu gàlle, ñu tuddee ko Gàlle No Stress. Léegi nag man du ma wax parce que xaw ma liy xew ci kër gi, li fay xew ak nam nar a demee ren du ma wax, waaye daal dégg naa ni dina mel ni musul am, mu ngi soog a am. Donc Diop, je vous laisse la parole nga expliquer waa Sénégal lu ñuy waajal ci Gàlle No Stress.
Salaamaaleykum. Mu mel ni ren ay innovation dafa am, Aba.
De taille.
Ren dafa am ay surprise.
De taille.
Ren dafa am lu exceptionnel lu war a am ci Gàlle No Stress.
De taille.
Xam nga nee nañu booy màgg, da ngay màgg ci xel, màgg ci taille, màgg ci colin, màgg ci comportement. Waaye ren Gàlle No Stress dafa màgg ci lépp, màgg ci kër, màgg ci décor, màgg ci contenu, màgg ci ay personnages. Toch, à vous la parole.
Ni ngeen di joxante parole bi nii dafa ma neex. Non, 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 man maa lay jox. Moom waru la jox, man lay joxaat, ma jël jox la may séddale fii.
Baal ma, baal ma, baal ma, baal ma.
Du Gàlle No Stress. Waaw, non, ok.
Baal ma, baal ma.
Léegi récupéré.
Kii, maanaam ay innovation de taille. Aba, à vous la reparole.
Je reprends la parole et je redonne la parole à Toch. Mais avant de te donner la parole, laisse-moi de resaluer les téléspectateurs et internautes qui nous suivent suñu page bi nga xam mooy page Facebook. Et Toch, vous avez la parole.
Ah, en tout cas dañ leen di nuyu, di kontaan bu baax a baax ci teewaay tey nag. Teewuñu fi en tant que animateur.
Non, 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 non.
Mais en tant que, comme ni ko Balla Waaw.
Waxal dañ la recruter. Fay la lu cher.
Wallaay wallaay.
Nga bokk ci Gàlle No Stress. Parce que dafa xawoon metti, xawoon na compliqué. Ci waxtaan yi ñu waxtaan ak sa agent. Xam nga waxtaan ci club bi nga nekkoon ak yooyu yëpp, mais pour indi la metti woon na, mais il faut nga wax quoi.
Loolu yëguma ko de.
Parce que tamit comme day
Loolu yëpp yëguma ko de.
Day mel ni xam nga joueur bu nekk di nga dem football feneen, mais ku nekk am nga club de cœur. Ku ne am nga club boo xam ne moo la formé.
Bi ngay nekk, ah, ok.
Yaa ngi comprendre.
Ok.
Parfois
Loolu tos loolu joueurs yi nekk fin carrière ñooy demal seen club bi leen formé woon de. Non, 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 neel club la boo xam ni peut-être amoon nga ak moom ay problème, wala bu nangu mu nekk club bi la formé nga ñëwaat ci de. Loolu fin de carrière la.
Yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla baax na.
Xoolal ni ñu koy waxee.
Day mel ni Mbappé rek.
Day mel ni waaw.
Xam nga Real nekk ci xol bi. Mais xam nga rek Paris li ñu koy tuuf ak yooyu noonu. Moo tax mu toog, mais man parfois da ngay jiital kër bi.
Waaw.
Jiital kii bi.
Waaw, neel non, non, da nga supporter club bi.
Ak Ak xam luy dem.
C'est pas
Cristiano Ronaldo delluwul fi ñu ko formé de, doxalal.
Ak xam luy dem.
Ok.
Soxla ballon d'or.
Ok.
Xam ni nga footballee Real da ngay am.
Ah.
Yaar waa lay neex.
Ko fi yooyu Real.
Mbappé, ah, ok. Ah ah
ah. Moo sa yamul sa.
Waaw.
Bu wax da ngay daal di jël.
Yaar waa lay neex a ngi am ci plateau bi.
Comme ni ko Balla waxee rek, comme ni ko Balla waxee rek, dañoo màgg ci lépp. Gàlle No Stress, ñun ñëpp dañ ko doon seetaan. Mu ñuy bégal en tant que sénégalais, en tant que artiste, ñëpp dañ ko doon bégal di ko seetaan. Artiste bu nekk rêvé na joué ci. Kon ñun ñi bu ñu ñëwee ànd ceeg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, du ñu dévoilé surprise yi, dina ñëw benn par benn. Mun naa ne bokk na ci surprise yi gën a ndaw parce que man moom c'était prévisible. Mais surprise yi ci war a am grand taille, maanaam lu ñàkk fayda, lu soof, en même temps am contenu, am waxtaan, lépp loo xam ne nit ñaa ngi koy dund seen biir kër yi, muy ci weeru koor bi, en dehors de weeru koor yi, ay yeneen histoire ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Directeur artistique bi moo gën a jekk wax, mais en tout cas ça va.
Alors
Mais dafa am lu ci am.
Parole.
Mais dafa am lu ci am, damay jaar parole bi. Bu ko jaar man su ma joxal sax naa ko jëlaat. Mais dafa am loo xam ni moo ci am fi ñu toll nii. Muy problème mu xam naa ni yéen du ngeen ko wax. Mais man dama koy wax parce que man ak réew mi amul lu may nëbbante ak ñoom. Problème bi mooy problème mu bàyyi. Ankay bàyyi c'est un problème parce que nee na ren du am jot, dafay occupé ba du mën a ñëw ci kër gi. Donc loolu dama koy wax sénégalais yi, ñun ñu xam ne amuñu ak bàyyi problème, ñu dégager suñu ay responsabilités, bàyyi ko moom ak sénégalais yi. Parce que sénégalais yi
bàyyi réseaux sociaux yi, da nga waroon bàyyi réseaux sociaux yi waxal ko seen bopp.
Non, non.
Boo ko annoncé nii.
Day mel ni dañu am, non, non, ba gis nga Balla, réew dañuy ànd ba ci yàgg àndatuñu, ñu ne am nañ problème. Te loolu c'est pas obligatoire. Bàyyi moo dem ba ni dafa occupé, xuloowul ak kenn, xeexu fay kenn. Fay nañ ko ba fay ko lu ñu musul fay artiste au Sénégal, mu ne dafa occupé, munul ñëw. Loolu nag choix am la, dañ koy bàyyi ak téléspectateurs yi, ñoom ñu xool nu ñu gérer loolu. Mais Am na beneen surprise de taille boo xam ni day ñëw ci kër.
Kooku ñun ñëpp ñooy àndandoo dugal ko.
Ñoo koy woondoo.
Ñun ñëpp ñooy àndandoo.
Pourtant yow rek mën nga koo woo de.
Ñun ñëpp ñooy àndandoo woowandoo.
Pourtant yow kese mën nga koo woo de.
Mais
Pourtant man kese mën naa koo woo de.
Kon nag
il faut ñu woo.
Mais kon il faut kon ñu woo ko.
Nu toll moo tax.
Waa kii kan la? Kii du Doucouré. Ah kay. Ah du ma nitu fii.
Deuxième.
Kii du Doucouré. Ah kay.
Du ma nitu fii ñëw.
Tarxin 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 tarxin
Tarxin tarxin.
Dégg nga loolu.
Ok, léegi dëkk fi toll nii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Léegi ñu ngi lay ziar bu baax. Donc directeur artistique ak ki nga xam ni moom tamit bokk na ci recrues yi. Dama yaakaar ne ren ñaari recrues, mais un deux recrues garçon lañ leen indi. Am na ay recrues fii.
Non, non, bu di dévoiler lépp nag waale kon kenn jarul di seetaan Gallé No Stress.
Ok.
Ana vie privée.
Ok.
Ana vie privée.
Doucouré, à vous la parole.
Ñu ngi jooy vie privée. Salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Di nuyu waa nitu fii ak waa nitu fële yi. Maa ngi nuyu les pauvres ñi nga xam ni musuñu leen leb. Waaye ñoom ñooy lebaatee. Waaw, di nuyu ñi nga xam ne maanaam ñoom musuñoo dem di fayeeku bor, waaye ñoom nag la ñuy fayeeku bor. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu bégge ñëpp, di leen wax ñu waaj. Nan waaj.
Mais tey dinaa laaj de, avant ngay ñëw ci kër gi. Ñun par yenn saa yi dañ ciy dal. Yenn saa yi kenn dal ci ñun ndogu, ay ndogu yoo xam ne dañ koy teg snap maam dressé. Yow avant ngay ñëw ci kër gi, yenn ndogu moom nga daan def?
Tàmbaleel ci ton. Man Aba, sunu waa koñ dem na ba miin ma ci ton. Mburu wow koŋ. Xam nga mburu yu wow yoo xam ne da ngay dindi ñu xit bi.
Mburu moom du am ñoo
Mburu mën naa wow ci biir am ñu xit, mais yii da ngay lell ñu xit.
Ku ne mburu mu wow du am ñoo xit.
Boo ci defee tuuti ton, boo ko yee xujub xujub lay def. Waaye fi ngeen ma indi tey, mën na mu nekk leneen lu bokk
Dressé table.
Mais sa yére bi dafa tooy. Xaw ma da nga kaa fóot wawul, xaw ma ban problème la.
2 mois ngi nii ma weer ko, 2 mois.
Ndax la?
Ñàkk. Xanaa xaw ma ñàkk lay yóbbu buy fuural ataaya. Ñëpp di fuural, yow doo am fuurit. Ñàkk ak yonent bi. Nit ñi buñ toggee di ñam muy neex, yow boo toggee doo am guu.
Mais yow du yow mi nga xam ne yaay ambassadeur ñi ñàkk. Yow weeru koor ba weeru koor rek ngay woor wala di nga woor leneen lu dul weeru
Waaw, man maa ngi jëm fu ma miin.
Weeru koor.
Weeru koor dama ko miin, man damay woor rek, man sama man saa weeru koor damay woor.
Ndax la?
Miin naa xiif, damaa miin xiif. Benn repas la am ci journée bi. Mën na mu nekk ndékki wala mu nekk añ. Xam nga reer moom day fekk nga ndogu. Ñaar yooyu benn rek laa ci assuré.
Di ko daan ci waa Royal Mix, moom nga xam ni mooy boisson énergétique bi lay yokk énergie, mooy boisson bi nga xam ni daf lay yokk tonus, mooy boisson bi nga xam ni amul aspartame, amul lenn rek loo xam ni daf lay yàqal. Boisson bu naturel la, boisson la boo xam ne énergie bu naturel moom la lay jox. Boisson énergisante yépp moo ci gën a naturel. Boisson bi nga xam ni amul li nga xam ni mooy taurate, boisson bi nga xam ni amul li nga xam mooy aspartame, boisson bi nga xam ni boo xëyee boo ko naanee da ngay sawar, boo ndékkee tayal naan ko sawar, boo añee tayal naan ko sawar, bu ngoonee nga bëgg a dem entraînement boo ko naanee da ngay gën a sawar, waaye xaaju guddi tarkal la boo bëggee waxtaan boo ko naanee tamit da ngay gën a sawar. Waaw, boo bëggee waxtaan, boo bëggee communiquer.
Communiqué, waaw.
Boo bëggee, waaw, boo bëggee communication. Léegi tey ñoom ñi sax ñu ngi leen di woo, ñoom ñi sax ñu ngi leen di woo ñu ñëw ci kër gi.
Très bien.
Foog naa ni c'est le moment.
Très bien.
Ñu woo partenaires yi ak ñi nga xam ni ñoo bëgg dugg ci kër gi.
Très bien. Aba, liggéey bi dafa metti, liggéey bi dafa laaj ay coûts. Surtout boo bëggee def innovation yu mat. Yaa ngi wax léegi loo xam ni secret la woon ci cachet yi ñu am ba décrocher tey ay torche. Décrocher.
Seeru ma de.
Yaa ngi dégg.
Donc il faut que partenaires yi ñëw.
Sama budget bariwul.
Pour la première fois ci àdduna mu am bor, moom ñu amee ko xaalis. Mooy ci Gallé No Stress bi. Donc il faut que partenaires yi ñëw sot. Frais wu fa ñuy tourner. Frais wu transport yi. Frais wu leneen ak leneen dafa bari. Képp koo xam ni yor nga sa produit, bëgg koo jaay, Gallé No Stress tey du ma ni Seetu bi tey dama ngeen da ngeen may baal. Fii yëpp dañ fay war a def ay produits, mais bu leen indi fii, ñëw leen Gallé No Stress.
Très bien.
Parce que weeru koor bi sax dañuy arrêté seetu bi quand même.
Waaw, voilà. Léegi nag un mois yoo xamante ni chaque jour, mën naa ni matin, midi, soir, 24 heures sur 24, Gallé No Stress du jóge ci écran wu nit ñi, moo xam muy ci téléphone yi, moo xam muy ci tablette yi, moo xam muy ci télé yi, moo xam muy ci ordinateur yi, mi ngi ci seen kanam.
Wallaahi.
Avec des acteurs de très haut pointu.
De taille.
De taille. Am na ay pauvre, am na ay riche, am na ay xale yu jigéen.
Bul wax.
Am na ay xale yu góor.
Yaa ngi dem.
Maa ngi dem de ah.
Am na ay appartement yoo xam ni.
Am na ay appartement.
Oh.
Am na ay
Oh.
Waaye Yàlla baax na.
Oh, léegi fi toll nii Diop, est-ce que bu ma la ñaanee benn affaire di nga ma ko may?
Vas-y, ça dépend.
Daaw bëri woon nañ ay épisodes yu ñu def. Mais bi ñu paree épisode yëpp ba mu jeex, dañoo def benn compilation boo xam ni ay best of la woon.
Waaw.
Est-ce que mën nga ma dimbali, nga may ma ko premier épisode, nga defal ma benn temps ci best of, ñu teg ko bu subaa, le temps ñu leen di wan premier épisode bi, ñu may leen best of, ñu seetaan xam li leen di xaar ci Gallé No Stress.
Xam nga problème bi ngay.
Damaa ñaan rek.
Xam nga problème bi ngay indi nii, problème mu lan la? Problème mu nit ñi soif, nit ñi mar, nit ñi xiif tey.
Sonn sonn.
Gallé No Stress di ko xaar ba nan ñoo fekk fii ci télé bi indil ñu problème.
Wallaay wallaay.
Dinañu maye best of. Bu nu defee best of ba noppi, après dawal.
Ñu dem xooli Nañ dem xooli li amoon daaw.
Premier épisode bu ngeen ko seetaanee dootu leen ko bàyyi.
Bàyyi mu ngi ci woon ci ñun daaw. Ren bàyyi nee na bàyyi na, bokkatul.
C'est dommage.
Ñu indi ki nga xam ne mooy dukku, amagul luñ ko fayee te mën nañ koo fay mu gis.
Gunu ran xiixin ran xee mbar na ma xës.
Mais tey ma laaj la laaj bi mujj. Tey bu Yàlla dee def ak li Yàlla li mënul amul. Yàlla lu ne mën na ko.
Waaw.
Tey bu Yàlla dee def ba nga yeewu rek nekk multimillionnaire. Doucouré waaw, mais ma laaj la.
Du am, barke Yàlla du am, barke Yàlla du am. Ni nga ko waxee di ko rêvé rek la rab bi dugg du ma am.
Du yow bu ñu ñëwee ci biir contexte weeru koor bi. Maanaam yow doo féetewoo kii woor wala da ngay nekk, maanaam xam nga Yàlla dafa ne ci ñun ñi nga xamante ne ñun fas yéene wuñu woor. Dañoo ne ñuy leel miskin.
Ñuy ñun.
Ñu xam pare wuñ pour woor.
Ay pare.
Dañoo wax pour ñuy leel miskin.
Yow toujours wóor ragal de ah.
Ndax da ngaa war a La
Yow wóoroo da nga koy.
Booy, da ngay am jom de.
Yàlla
Ah.
Da ngay.
Sa Xadija, bàyyi leen ngeen def waaye.
Oui, kii.
Xadija, Xadija, bàyyi leen ngeen def.
Ali Yàlla woon daaw.
Aba sama grand la, am naa droit may ko t-shirt mu sol ko, mais loolu.
Ah, man pour man li Li daaw la.
Mooy réalité.
Pour man li daaw la eh.
Mais war naa mën a sol t-shirt Aba soxla ko dama may ma ko, ma may ko.
Waaw, dëgg la de.
Mais loolu war nga koy indi devant tous les Sénégalais.
Ah, kan moo ma jaay t-shirt ba jaay t-shirt ba ngeen
Déedéet, non, non, non. Mooy jour bi ñu àndee ci stade, xaw ma nga ne ma t-shirt bi xaw ma dana intéressé.
Baal ko, baal ko.
Fóotkat bu aay la yor nag.
Nga ne naan dugg yëpp.
Maanaam place bi ñuy waxee nañu leen miskin, dañ naan nañ foofu duñ ko est-ce que duñ ko.
Sama xol bi, sama xol bi, sama xol bi. Ki garaawul ki dañu ambiance.
Waaw, jërëjëf.
Ki réalisé dina mel ni. Bu dee Mao Cissé réalisé.
Ah, li aayul de.
Bu dee Mao Cissé réalisé moom, Mao mënu ma def dara ba metti ma. Parce que fay am ñaari jabar, ñaari diriyanke ba noppi di wër doxaan kooku. Mao moom lu mu def maa ko baal. Non, non. Ñaaw na ba déedéet, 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 gën a ñaaw. Mao lu mu def baal naa ko. Mao Cissé ñaari diriyanke la yor, terew koy doxaan, donc kooku moom man naa ko baal lépp. Yow li nga doon laaj ki nga xam ni moom mooy du lan la?
Maanaam fi ñuy waxee dañuy.
Yow ngay tiset bi, yow yaa ma ko may. Yow man ak yow dinañ ànd ba Ndar fi ma may woon tiset bi.
Mu ngi ñaaw de.
Ah, da nga mer. Ah, da nga mer. Ah, da nga mer.
Ok, léegi lan nga doon laaj?
Leeralal Ndar ba pare Ndar.
Non, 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 daaw comme
Ah, non.
Fi Ñuy waxee dañuy leel miskin ak affaire yooyu à la place de miskin. Ndax oustaz yi mun nañ leen wax pour mu yomb ci nopp sénégalais ñu gën a dégg-dégg. Ñu ne leel leen Doucouré.
Leel leen Doucouré.
Waaw. Ginnaaw pauvre la te dañoo ne boo mënul woor sama genre nga xam mënuñoo woor. Dañuy leel miskin.
Loolu dina leer, loolu dina leer ci épisode yi. Waaw, loolu dañ koy leeral ci épisode yi.
Scénario bi de bu yoboo ngeen teg épisode yi te xam ne wax ngeen lépp. Ah, li daw ngeen di wax nii.
Dañuy dawal nit ñi rek, waaye xam naa ne kàddu yi dem na ba pare.
Mais buñ ko joué mooy gën a neex. Fi ñu toll nii nañ ambiance tëj parce que émission bi fi ñu toll nii moom moo jeex. Yaakaar naa ni fii kenn abu yeewu fi kenn. Man moom ginnaaw Yàlla maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Waaw, yow bu dee dafa am ku la habillé nga wax ko, yow du ku la habillé. Ah, du ku la habillé du ko.
Waa nitu fële.
Ay ci kontaan nañu ci yéen bu baax a baax. Seetu Sénégal tey jii mooy épisode bu mujj. Laataa ñuy dugg ci koor gi. Donc xam naa li ci des lépp ci Gallé No Stress ngeen koy amee, ñu gunge leen ci biir Gallé No Stress, ànd ak yéen ba mu jeex, weeru koor gi jeex, ñu reprendre li nga xam ni mooy Seetu Sénégal. Dukk nañ ambiance.
Ku liggéey wala neexul sa yaay a duggul waañ, bu sa yaay duggee waañ da lay tibbal nga nam bool, may la kopp xooñ, defal la cay meseese lu mel ni kopp ñeex ba jeg Dakar ak suul ngéewal lii dina mu ne.